Asalaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi, saa su nekk rek ñoo ngi leen di indi li ngeen xam ne nee naa moo ngi si réew mi, si réew mi rek la ñuy dox, li si réew mi rek la ñuy wax. Ñu fi sa leen indi leen li ngeen xam ne mu nee naa moom mooy journée tey, li fi xew, li fi jot a xew, muy élection yi ak sunu gaynde yi nga xam ne tey ñoo ngi noonu si Cameroun fi sal yéene jongante. Di leen ñaanal rek Yàlla defal leen jàmm. Waaye nag damay dox tuuti rek xool ñi nga xam ne nee naa ñu ngi si terrain bi tey jii di xool, di yàqamti match Sénégal daal di rek suba daal di jot rek ba sunu gaynde yi daal di dóor. Di leen si laaj nag tey ñaata la ñuy dóor, 1 wala 2 wala 3. Tey damay doxantu rek daal di xool gars yi nan la ak naka la, ànd seeg sama caméraman bu ñaawul bi nekk ki nga xam ne nee naa mooy nitro, bëgg rek mu daal di may topp. Ay ca gis nga nag fi mu ne nii ñoo ngi fii nii ci booru tali bi fi sel yéenee jàkkaarloo gars yi. Gis nga kii moom ku ko gis xam ne moom football moo ko ñor, ndax moo ngi ni jàkkaarloo li nga xam ne di seetaan match bi. Sëñ bi nuyu naa la.
Ñoo ngi lay fay.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Daa mel ni bett bi ma la bett dafa la xaw a kii de. Loolu waaye noonu la, yaa ngi seetaan match bi di xaar suba.
Incha Allah. Waaw, di waajal suñu victoire.
Fi sel yéenee supporter.
Waaw, 100% sénégalais.
Léegi nag dama lay laaj tur bi naka la?
Cheikh Wade.
Cheikh Wade, nuyu naa la.
Ñoo ngi lay fay.
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Serigne Touba lu wér.
Waaw, match suba bi nag loo si wax?
Ah, match bi di am yaakaar pour gagner rek. Waaw.
Di ñaanal lan gaynde?
Di ñaanal Sénégal mu gagner victoire bu sell. Waaw, di ñaan nag Yàlla ñu Yàlla jox arbitre boo xam ne mooy loolu quoi. Xam nga arbitre yi nekk fi moom.
Dëgg la, si la bokk.
Waaw, si la bokk quoi. Waaw.
Après?
Ah, ñaan rek man moom di mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Yow lan nga yaakaar, ñaata biir la fisal yéen sunu gaynde yi fisal yéene doo?
Ah, suñu gaynde de moom xam nga ne doo romb deux bi moom. Match ñoom deux bi la moom. Waaw.
Ah, dañoo ñaan Yàlla mu yokku de.
Waaw, incha Allah day yokk sax. Ah.
Mu nekk 4 wala 3.
Am nañ yaakaar.
Wala 6 sax.
Ah, six moom Sénégal yi koy dóor moom. Non, non.
Loo ñuy xeebee?
Ah non, du loolu sax.
Bul xeeb sa bopp.
Ndam rek parce que ndeysaan yàgg na quoi. Dañoo judd fekk maam yi di ko xaar. Ñun ñoo ngi nii di ko xaar. Nañ ñaan Yàlla fekk balaa suñu doom yi ñëw di ko xaar. Fekk ñu indi ndam li.
Ah, incha Allah.
Étoile bi fii dañ ko soxla quoi.
Ah, dañ ko soxla.
Waaw, gis nga.
Ah, jot na daal.
Bu jotee rek xam nga dañuy bàyyi liggéey bi. Waaw, yaa ma gën a xam, concentré ci télé yi. Waajal suba incha Allah, Yàlla may ndam set.
Amin, amin.
Waaw, te booy tamit mooy loolu. Mooy bi nay tooy.
Nay tooy.
Waaw, loolu rek lañ soxla quoi.
Tooy daal ngeen soxla.
Bu tooyee rek mooy loolu, ndam day am.
Incha Allah day am.
Rabbi, waaw.
Waaw Mor, pareegu ma, dama lay laaj fi mu ne nii élection yi ñu génn nii, lan moo si say xalaat daal?
Waaw, élection yi, waaw, sant Yàlla rek parce que wax dëgg Yàlla jàll nañ ci jàmm, lu ne xew na fii. Xëccante bi wajante, mais lépp Sénégal la rek. Ku ne jaar na fii sànni xew, mais gis nga lendemain si lundi bi ñëpp a liggéey. J'espère man lundi bi xëy naa liggéey. Dimanche bi xëy naa voté ji, lundi bi xëy naa liggéey, kon jàmm la. Nañ ko sante Yàlla quoi. Waaw, ñi gañ ñi nga xamante ni wax nañ ñi loo xam ne di convaincre nañ ñi bañ gañ bañ voté leen. Ah, nañ fexe rek.
Daal di liggéey.
Waaw, ñu góorgóorlu.
Ñu joob.
Mënuñ matal lépp. Mais ñu góorgóorlu bañ xam ne ñii seen yéene fii lay yem.
Dëgg la.
Waaw, ñi nga xamante ni tamit, ah, wax dëgg Yàlla, Yàlla dem ñu jëlee leen seen i maire. Ah, ñu leen di masawu rek, ñu jéem a dem ñoom it daal di waat.
masawu Yàlla baax na te borom karaw gu ñuul sax nee na ñàkkul dara.
Gis nga.
Waaw Mor, léegi nag bu ma jógee foofu dama lay laaj fi mu ne nii, gis nga élèves yi jànguñu. Ñu ngi grève, ñu ni ñoom dañoo bëgg a jàng. Ah, te ñoom est-ce que ñoom xam nañ lu tax enseignants yi di grève? Loolu laa la bëgg a laaj.
Waaw, bu fekkee xam nañ li tax enseignants yi di grève de. Ah, nañ ci jéem a jàppale enseignants yi. Ñu jàpp ñu ci kaw jàppale enseignants yi, li tax ñoom ñuy grève. Ñu réglé ko, ñu waxtaanee ko. Booy jàng, parce que booy tamit ëllëg ñoo fi nekk de. Ñii dañuy dem. Kon nag booy nañ leen fexe jàppale ñoom it pour ñu mën a remplacer ñuy ëllëg.
Dëgg la.
Mais bu ñu leen defee nii, ah, ëllëg affaire bi dina xaw a yéeme quoi. Waaye loolu laa ci xam.
Ah. Loolu mooy sa xalaat.
Na booy góorgóorlu.
Mor baax na, yow Mor sa xalaat baax na, dama lay rek di la jaajëfal bu baax a baax, nee naa la yàgg fi. Ah, yow après maa ngi ñëw laaj la sa xalaat. Xalaat du doy, maa ngi ñëw. Ah.
Ci football bi, ci ak dëkk bi.
Léegi yow lan mooy sa xalaat si football bi ak si dëkk
Football bi daal xam nga lan mooy suñu problème. Ne gars booy yi nañu war di football. Aliou Cissé day yéex a def remplaçant. Nañuy dimbale ci remplaçant yi.
Dëgg la.
Nañuy ci dimbale ci muy gaaw. Booy yi teel a mu jóg di wax ak ñoom. Mais moom day toog teg toog toog, bu demee ba am bu situation bu garaaw rek moo tax nga gis mu jóg. Te loolu du yoon. Daa war di teel a jóg di wax ak booy yi. Ah, kenn ku ne xam sa morom di taxaw. Bu ko defee ñu Tooyal maye bi. Xam nga béggal ñu comme ni ko Mor waxee 1960 ba léegi. Ah, saa yu ñu demee quart de finale de ñaari yoon, ñaari yoon final perte. Quart de finale, demi finale, dañoo sonn. Dañoo bëgg tey jii ren jii ñu jël ko incha allah.
Ñu indi ko fii si réew Day am sax incha
Incha allah, loolu lañ leen di ñaanal. Loolu lañ leen di ñaanal ñoom ñëpp. Waaw, loolu lañ leen di ñaanal ñoom.
Ah, ay yow sa xalaat baax na rek, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Ah, kii doo ñu ba ñu dem tuuti dem xoolaat feneen. Ah, kon si njàng mi ba tey waxal, dafa mel ni yow da nga am élève da.
Am naa élève, mais suñu doom yi dañuy jàng.
Ay ca kon boobu.
Ah, dañuy jàng te ñoo ñooy magi ëllëg. Xam nga buñ doon déggoon na ñun boo la ñuy ñax na ñoom ñu ne booy yi kat am nañ lépp waaye jànguñu, boobu dañu naqari. Xam nga dañu naqari mooy kaay leen jàngal ñu, amuñu ko ñu jàngal. Loolu boo ko dee xool àdduna te ñoom chaque jour ñu ngi def ay publicité xale yi ci mbedd mi nangam nangam, xale yi génn ah ci mbedd mi na jànguñu. Léegi kon ñoom ñi ci mbedd mi léegi nu ñuy def? Dañu am dëgg ci seen kaw. Kon bu ñu amee yéene jox leen xale yi, ñoom nañ am yéene jàngal leen, góorgóorlu génne ay moyens jox ko jàngalekat yi. Jàngalekat yi bu dee ñoom daa am lu leen naqari, ah ñoom ñu toog waxtaane ko, ah ñu trouver solution. Bu ko defee booy dem jàng. Mais lii nii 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 yemul kër, ndax nag ku jàng moo yor réew de. Ku jàngul ku ne na la wóor ci ginnaaw ngay féete. Wasalaam, asalaamaaleykum.
Sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, sa xalaat rafet na. Léegi nag dégg nga, nee na Aliou Cissé nay teel a di def remplacement. Ay ca maa ngi jaajëfal rek sama gars yi nga xam ne tey fii laa leen fekk, daal di leen introsé. Li ma leen introsé nag, ñu daal di ma koy tonte su loo xam ne ndeysaan lu wóor la, daal di wér péng. Nee nañu Aliou Cissé nay teel a di def li nga xam ne mooy remplacement. Léegi rek dañuy daal di tox rek, dox rek, daal di topp tali bi, xoolaat yeneen gars yi ñu wax rek seen xalaat. Ay ca ñu dem nitro.
Booy doo jaay vélo bi ah booy yaa jaay de, man boo ma waxee ñaata nga fay, damay wax lu ma sant.
Na ngeen def?
Boo ma waxee ñaata nga fay.
Yéen ngi si jàmm. Aïcha, ba tey rek ñoo ngi fisal yéene wër li nga xam ne moom mooy sunu li si réew mi, ñu fisal yéene ko jàkkaarloo ak gars yi, ñu fisal yéene wax li nga xam ne tey jii moom moo ñu soxal, li jëm si sunu gaynde yi nekk foofu fi nga xam ne tey ñu ngi fa nekk di jongante, te ñaan Yàlla nag ñu indi ndam li. Ah, loolu la ñuy ñaan. Moo tax rek ma taxaw ak sama rakk yi, ah, di leen laaj rek nan la ak naka la match suba bi. Ay Aïcha, sëñ bi, nuyu naa la.
Fay naa la.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Tur bi naka la?
Ndongo.
Ndongo, nuyu naa la.
Fay naa la.
Yaa ngi si jàmm bu baax?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Waaw Ndongo, dama lay laaj nag, tey jii dafa am lu ñor lu ñu soxal, di fisal yéene génn nag di laaj sunu match suba nan la nar a demee.
Ah, xanaa di leen ñaanal ñu am ndam rek. Waaw.
Après?
Waaw kese, ndax ñun duñu ay joueur te duñ gis ci biir terrain bi. Ñoom kay nañ ko ñàkkante rek. Buñ fubal foofu rafet, nañ fexe indil ñu ndam rek.
Indi leen ndam.
Waaw, ndax depuis suñuy maam ba léegi ñu ngi ñaan coupe, mënuñu ko am.
Dëgg la.
Waaw, léegi nañ góorgóorlu indil ñu ko rek.
Indil leen ndam.
Kese.
Ay ca Ndongo, sa xalaat baax na. Léegi bu ñu jógee foofu, dama lay laaj rek li nga xam ne mooy élection yi mu passé nii barki dem muy dimanche, yow nan nga ko dundee?
Ah, ni ma ko dundee mooy ñaanal samay leader ñu gañe rek. Waaw, loolu rek, dem wote ji. Te Yàlla may na leen ndam. Kon alhamdulilahi rabbil alamin laay wax.
Ah, yow kon Ndongo, looloo tax nga kontaan.
Ah waaw, man kay man no stress laay dund. Waaw. Man moom mbégte mi rek laay dund. Waaw.
Waaw, léegi nag Ndongo, bu ñu génnee foofu dañuy dem fi mu ne nii li nga xam ne mooy enseignants yi jàngaleetuñu. Xale yi tamit ñu ngi génn di grève, lan mooy si sa xalaat?
Ah, loolu moom mënu ma si xam, mënu ma si am benn xalaat. Waaw, ndax jànguma, jàngalewuma.
Ah, amoo élève?
Am naa élève kay.
Amoo doom buy jàng?
Ah kay.
Kon war nga si am xalaat.
Léegi bu ma jamee xalaat, lu ma leen di wax?
Ah, xale yi ñu ngi bëgg ni ñoom dañoo bëgg a jàng. Ma enseignants yi ñoom xamuñu lu tax élèves yi di grève, élèves yi tamit ñoom xamuñu enseignants yi lu tax.
Damaa dégg ñu ne élèves yi ñu ne monsieur yi ñoo dul jàngale, grève bee bari, looloo tax ñuy grève di naqarlu loolu. Waaw. Léegi nag comme que ñun fal nañu njiit. Njiit mi war koo def. Waaw, léegi nañ wax ak njiit mi, njiit mi defal ko. Mooy ki nekk ci bopp réew mi na wax ak enseignants yi. Bu dee dañoo laaj xaalis, ñu fay leen lu mat sëkk. Ndax ñàkk leen a fay moo waral coow li di bari nii. Waaw. Kese loolu laa yaakaar.
Ah Ndongo, kon am nga xalaat. Mama laaj la nga ne amoo xalaat. Li nga wax baax na. Léegi nag dañ lay jaajëfal bu baax a baax. Dañuy continuer rek wër li nga xam ne nee naa mooy sunu gars yi tey jii dañ leen fisal yéenee laaj rek tey matchu Sénégal suba nan la war a demee ak nan la war a amee. Te ñun dañuy dóor, ah dañuy dóor kat la ñuy dóor, man maa ko gérer, man maa ko wax. Ay ca dañuy dem rek daal di wax, daal di laajaat. Gis nga kii ni mu daggee ak daggam bu nice, yëral lii, xoolal yow xale bi dafa chon. Ah, nuyu naa la.
Fay naa la bu baax.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi jàmm.
Tur bi naka la?
Daouda Ngom.
Daouda, nuyu naa la de.
Ziar naa la bu baax.
Est-ce que waxuñu la sa dagg bi dafa nice? Wax nañ la ko?
Wax nañ ma ko kay.
Wax nañ la ku la daggal?
Man booy ne si biir fii nii.
Ah. Waa nag dama lay laaj matchu Sénégal suba bi noo koy dundee?
Ah, victoire rek, gagné.
Ah.
Waaw.
Ñaata biir?
Ah, xaw ma de.
Xamoo gérer gérer bul.
Non, dañuy gagné incha Allah.
Ah. Léegi nag bu ñu jugee foofu, yow élève nga, da ngay jàng, yow lu tax ngeen di grève?
Ah, xaw ma dara, professeur yi ñooy grève daa mel ni. Loolu daal laa xam.
Ah. Yow voté nga wala voté woo?
Man? Non, tollaguma foofu.
Ah, kon kii jarul laaj. Léegi rek dañuy daal di doxaat rek laaj ci ñi nga xam ne tey am nañu xalaat nga xam ne tey jii, attention, bu ma daanoon nag mooy topp, dañ may daal di rek dugal li nga xam ne mooy topp ñu ne nag kat ala ko na dama lànk du ma ko def. Ay te micro dee ma sobe, dee ma sobe micro.
Micro di caméra di la.
Arrière ba bëgg a daane dee ma sobe. Waa ayca, kii dafa gaare fi sel yéene, xaar ma introsé ko. Ah, tey damay yéeg fii sax laay yéeg si kaw moto bi. Ah, su ma ko daanalee nag, ah, baax na. Sëñ bi, nuyu naa la.
Maa lay fay di la ziar.
Ah, delloo ziar.
Delloo ziar bu baax. Sénégal am ndam bu soobee Yàlla.
Ah.
Mais nag Mais nag ah, ñëpp àndandoo quoi, ñu bokk ndey bokk bàyyi.
Déggal lii.
Équipe bi kenn moomu ko. Du tarixa, du diine, ñëpp ko bokk. Nañ jàppandoo, xàccandoo, dóorandoo. Amul sol mayo. Buñ ñu nañ bàyyi ba si kanam ba final. Ñu solandoo mayo dem indi ko bu soobee Yàlla. Mais nag instant bii nii, à l'instant T, nañ ñëpp noppi rek maandu. Est-ce que xam nga ne Sénégal jël na coupe? Mooy kii ñi football te muuma ñu ñoo ko jël. Bii c'est 2021. Tu sais pourquoi? Parce que kenn xamu ko moo tax. Ñun nañu yoot moo ñu jik, nañu yoot.
Nañu yoot.
Yoot jël lu ñu moom indi ko. Mais nag ah, amul xoolal, amul coolal quoi, bu kenn coolal.
Ñu coolal.
Amul coolal, na ñëpp jàppandoo.
Amul coolal ah.
Zéro coolal. Nañ jàppandoo rek, xoolal, xàccandoo, dóor nga, incha Allah Yàlla may ñu ne bu soobee Yàlla. Kontaan naa.
Incha Allah.
Ma la may lii si équipe Sénégal.
Ay yow tamit, xoolal lii, Nitro, xoolal lii yow, am na lu ñu naane café. Ah, ba tey pareegul, dama lay laaj li nga xam ne élection yi ñu passé nii, yow nan nga koy dundee?
Kontaan rek. Waaye waa ji Adama Sarr, moom problème ah. Moom problème. Duñ ko may dara. Suñ ñoo ko fal. Day defar Kër Massar par A ou par B, may ñu ko dara. Adama Sarr, yaa ngi may déglu. Xoolal, on est à 6 mois de la pluie, moo des 6 mois moo des. Amuñu sécurité. Duñ la may dara. Dañuy dal sa kaw nii rek, job rek. Wala dem, amul leneen. Bu soobee Yàlla.
Léegi élection yi dama góode ele kii, astafurla, maa ngi juum sax, li mu wax si Adama Sarr si la tira nii rek dafa metti de. Waa léegi nag damay, yow am nga élève?
Am naa élève, waaw.
Léegi yow sa doom mi ngi jàng wala ñoom grève nañ?
Sama doom mu ngi jàng moom, ndax moom mu ngi dans le privé, moo tax day jàng quoi, dans le privé la nekk, nekkul dans le public waaw.
Waaw, léegi nag xale yi dañuy grève, enseignants yi di grève, yow lan mooy sa xalaat?
Du jaaduwul. Jaaduwul. Xam nga dafa am loo xam ni man damay jàngale, jàngalekat la. Je suis un professeur des sciences de la vie et de la terre. Kon xam naa lu may wax quoi. Grève baaxul ci dëkk. Élèves yi, bien que ni prof yi ñu ngi seen droit, mais élèves yi foog ñu dimbali leen ñu li ñu jàng. Ndax ñi nekk di si bureau yi di décision, seen doom yi ni ñu jàngee fii. Ñi seen doom yi ñu ngi dans les privé di jàng, seen doom yi la ñuy sacrifié. Dafa jaaduwul. Pour man daal, Macky Sall, il a tout fait, mais lenn moo des rek, mu dem dem bu rafet. Na woo gars yi ñu toog waxtaan, trouver solution, ñëpp am ko am loolu laa gis comme solution quoi moom. Wasalaam.
Acca, merci beaucoup, ñu ngi lay rek di la jaajëfal bu baax. Dama lay ñaanal ah, yow li nga ma may bari na ah, tey sunu gis nga tey li ñu am ah. Merci beaucoup. Dañuy daal di rek dox daal di xoolaat, nee nañ xoolal kii day jaay café, dañ koy laaj tey si la bokk ah. Waaw, acca gars yi, nuyu naa leen. Gars yi, bul daw, bul daw, si nga bokk, bul daw, jigéen nga ñëwoo, dama lay introse, da ngay wax, bul dem, bul dem. Yéen nuyu naa yi nga xam ne yéen tey yéen a ngi fii tey si axlu café gi, di leen ñaanal rek nag café gi na jëw si kanam, ndax nee naa yoonu Serigne Touba képp ku si bay waar ku nekk rek day daal di dox. Ki nga xam ne tey jii moo ngi fii di jaay café, di ko ñaanal nag café gi mu te chaque jour bu ko defaree mu daal di jar. Sëñ bi, nuyu naa la.
Fay naa la mama.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Tur bi naka la?
Youssouf.
Ah?
Youssouf Ba.
Youssoufa.
Waaw.
Youssoufa.
Waaw.
Youssoufa rek.
Youssouf, waaw.
Youssoufa, yaa ngi si jàmm bu baax?
Maa ngi si jàmm, waaw.
Léegi nag Youssoufa, yow match Sénégal suba bi noo ko gisee?
Non, victoire rek, incha Allah.
Ah, victoire.
Waaw, bien sûr.
Aha, di leen ñaanal lan?
Ah, ñaanal leen jàmm rek, parce que moo loolu équipe bi. Am na mun na gagner moom, parce que y a beaucoup de joueurs quoi. Tu vois, am na tam puissance, am nañ courage tamit. Parce que vol bi moom nag Nañ ko buñ ko jàppee ñoo ko mun quoi. Dañuy jàpp rek parce que amul logique. Comprendre da ngay def loo mun rek. Est-ce que comprendre? Mais ñu ñëpp dañ leen ñaanal victoire. Mais man Guinée la, mais maa Sénégal. Sama équipe toog na. Mais il faut ma faral Sénégal.
Ah, dëgg la.
Suba damay takk drapeau sama bopp.
Ñaaw déggal lii yow.
Victoire incha allah.
Lii neex na, victoire incha allah. Waaye Youssoufa nag, bu ñu ginnaaw bu ñu jógee foofu, dañ lay laaj élection yi ñu génne nii, nan nga ko dundee?
Non, élection yi moom rafet na. Waaye ñu ngi woon si waa Yeewu Askan bi lañ nekkoon quoi. Ñoo gagné tamit.
Déggal li.
Waaye ñu ngi woon si gannaaw waa Yeewu Askan bi.
Waaye Youssoufa, après nag bu ñu jógee foofu, xam naa ne amoo élève sax, waaye dama lay laaj lu tax élèves yi di grève ak enseignants yi.
Non, loolu moom si président bi la quoi, si gouvernement bi la.
Dëgg la.
Parce que nit moom sooy liggéey, kenn du liggéey bëggul liggéey di jooy quoi. Soo gisee ñu ñëw di liggéey pour ñu am. Comprendre yow yaa ngi jàngal ñàngu lu la fay. Donc il faut yow tam nga grève.
Dëgg la.
Noonu la ou bien.
Acca Youssoufa, ñu ngi lay rek di la jaajëfal bu baax a baax, sa wax rafet na. Léegi nag dañuy daal di rek duggaat li nga xam ne moom mooy ci quartier bi nga xam ne nee naa mooy Inte lan, Inte lan la. Fi laa dëkkoon de, waaye Inte 15 dama koo fàtte, waruma leen nag, dama koo fàtte rek. Waaye ba tey rek dañuy daal di rek xool gars yi, man dafa mel ni gars yi dañuy daw de. Ah gars yi, ah ana gars yi, wala ma dugg ci boulangerie bi, ah ma dugg ci boulangerie bi. Eh, sama papa moo ngi nii, du dem de. Papa, nuyu naa la.
Waaw, noo ngi lay fay jàng.
Papa, tur bi naka la?
Modou Ndiaye.
Modou.
Ndiaye.
Modou Ndiaye, nuyu naa la.
Noo ngi lay fay jànq bi.
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Waaw, sant rek.
Waaw papa, nag dama lay laaj match Sénégal suba bi nan lay demee?
Yaa ngi may laaj nag loo xam ne bàjjan moom man football moom xaw ma ci dara, wax dëgg yàlla.
Ah, xamoo si, xanaa doo seetaan match papa?
Wax dëgg yàlla du ma football kan nag.
Ah.
Du ma football kan nag.
Léegi nag comme que papa doo seetaan match Sénégal, kon koy comme yow élection yi ñu génn yow voté nga, nan nga ko dundee?
Kii bàjjan.
Ah.
Élection yi sax fekkuma fi, yàlla xam na ne.
Ah, yow déggal lii.
Ne fekkuma fi.
Kon am nga élève?
Non, élève am naa ay élève.
Waaw, kon papa, kon xale yi grève fi mu ne nii ak enseignants yi, lan nga leen di wax?
Ah, lu ñu leen wax lu dul ñàkk pexe rek a fi nekk. Xam nga enseignant moo war a jàng, ndax ñu ñëpp bu loon enseignant duñu xam dara tey jii. Xale yi ñoo war a muñ jàng ñoom itam.
Dëgg la.
Ndax itam nag enseignant moom dañ ko war a respecté ni war a respecté suñu kilifa. Ndax tey jii lu ñu xam ginnaaw ñoo ñu koy xamal. Wax dëgg yàlla ñoom lañ war a gën a respecté.
Dëgg la.
Wala déet?
Dëgg la.
Xale yi léegi nag dañoo naqaree jàppale. Ndax li ñu bëgg moom mënut am noonu ba ñuy jàng. Bu ñu gisee suñu professeur dañ daan daw, léegi nag ñoom dañu gisee ne professeur duñ ko daw, duñ def dara.
Dëgg la.
Ah, kon respect bi manqué.
Dëgg la.
Ah, yàlla yàlla jàppale kon ñax.
Ah papa, sa parfum neex na, dinaa ñëw nga may ma si parfum bi. Ba tey rek dañuy rek daal di dugg tey maag yéen fii du doy li si réew mi, maag yéen avec Matima du doy mukk nitroo rek da ngeen may daal di rek topp ma def sama waa. Xam nga man damaa jonge macha allah, nii rek laa koy fisal yéene di doxe si kaw tali bi ànd ak samay fans, yaa ma gën a xam ay ca nitro. Man dama son, ah dama son, loolu lañ may wax de, xaw ma nag nitro waxal ah. Ayca ba tey ñoo ngi fii si place Baydi, kooku moom suñu fans la, saa su nekk rek dañuy bége, ñun tamit ñu koy bége. Tey ñoo ngi nii si biir salon di laaj nag madame moo ngi nii tey nag Aline Mbaye moo ngi nii, moom nee na moom moo ñu woo, waaye nañ jox ki nga xam ne moom mooy kan. Soxna si, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant yàlla.
Sa make-up baax na de te pareegul.
Gis nga loolu, madame Ndiaye mooy def yii.
Ah.
Waaw.
Yu son yi.
Yu neex yi.
Yu baax yi. Ah, macha allah, nuyu nañ la bu baax.
Fay nañ la.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Ah nag tey jii dañoo jug nag di daal di rek di fisal yéene sargal sunu gaynde yi, di leen laaj nag fi mu ne nii suba nan lay demee?
Ah, incha allah yàlla dinañu may ndam. Te li ma bëgg mooy ñu bàyyi Aliou Cissé mi ñuy critiquer. Parce que liñ koy wax noonu, ku ci nekk ñoom boo jógee ci terrain bi doo ko def.
Dëgg la.
Kon nañ ñu bàyyi encourager ñu ñu am ndam. Ci kàttanu yàlla.
Ah, merci beaucoup. Léegi nag pareegu ma soxna si, ba tey tamit ñoo ngi si li nga xam ne élection yi ñu génne nii, yow lan ngay wax tey ñi nga xam ne yàlla moom ñoo leen yàlla dafa jël ndam rek daal di leen koy jox?
Waaw, ñooñu ñu ngi leen di ñaanal ndam ñi jik leen. Te ñu liggéey. Bañ a tas suñu yaakaar. Ñi perte tamit, nañu sant yàlla te xam ne yàlla loolu la dogal.
Dëgg la.
Voilà.
Après jeex na.
Mu jeex.
Léegi nag jeexagul man si man ba tey nag dama lay laaj ba xam yow am nga élève wala?
Non, ndax am naa.
Élève.
Waaw, am naa élève, waaw.
Léegi nag ñoom dañoo nekk ci grève bu metti ak ay enseignants yi tamit dañuy grève. Xale yi nag dañoo xamul lan la ak naka la moo tax ñoom ñu daal di génn ñu ni dañuy grève parce que ñoom jànguñu. Lan mooy sa xalaat?
Waaw, li ci sama xalaat mooy enseignants yi génn wax, élèves yi aussi génn dem jàngi ji. Parce que nekk di grève amul benn sens. Voilà, parce que bu fekkee da nga bëgg jàng.
Waaw, loolu jeex na.
Waaw, loolu.
Dañ lay rek di la jaajëfal bu baax a baax, soxna si, li nga wax rafet na. Ah, nit ñëpp dégg nañ ko. Aliou Cissé, ñu ngi lay kaasal fii. Gis nga soxna si, yow la fara, kon bàyyi leen si xel bu baax. Jigéen ñi tamit dañuy seetaan football di du góor yi rek nitro, du góor ñi rek ñooy seetaan football. Ayca, Aline Mbaye mu ngi massage, xool ko moom, kii boos la. Kii xam naa jabaram moom bu gisee yii bis bu ko wala ñëw na, ñëw na.
Sama jabaru copain yi def loolu rek.
Eh, yow sa jabar copain ak copain am. Waa yow ak sa jabar. Aline Mbaye, nuyu naa la.
Fay naa la bu baax.
Yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Yow nag dama lay laaj fi mu ne nii match suba bi noo koy dund, noo ko nar a dundee?
Waaw, instant ñu ngi leen di ñaanal rek di nekk seen ginnaaw. Wax dëgg Yàlla, ñu bëgg li amoon bi passé rek. Ñu gën a am chance au part boobu quoi.
Dëgg la.
La leen ñaanal daal, coupe lañ soxla. Waaw, coupe lañ soxla quoi, coupe lañ soxla.
Coupe bi lañ bëgg mu
Non, moom lañ bëgg nii kañ moom, wax dëgg Yàlla waaw. Incha Allah am nañ ci yaakaar quoi, parce que ñun ñu ngi koy wane, ñu ngi ci yoon bi. Mais tamit Aliou Cissé, li koy nit ñi di wax si ginnaaw, na ko gën a déglu quoi, parce que mooy njëriñam. Parce que ñi nekk si ginnaaw ñëpp di wax naan équipe bi nii amuñu pour cent di wax loo xam ne peut-être amuluñu benn avantage, du dëgg. Suñu njëriñ moo ci nekk. Bu jëlee coupe bi tey, daanaka sag la ci ñun ñëpp. Loolu lañ koy ñaanal, moo waral kaas yu bari, mais du dara.
Waaw Aline Mbaye, après nag bu ñu génnee foofu dañ lay laaj la li nga xam ne élection yi ñu génn nii, nan nga koy dundee? Yow xam naa si ñi nga am, ñi am victoire bi si nga bokk.
Waaw, ci lañ bokk moom, wax dëgg Yàlla quoi, ci lañ bokk, ci lañ bokk moom, loolu moom kenn waxatu ko moom, ci lañ bokk. Li ñuy wax moom lenn la, xëy na ñoom gis nañ li fi jógee. Xam na loo xam ne ñoom jaratul ñoom ñu leen koy wax, parce que ñun ak ñoom ñoo ko àndandoo di ko xeex, du dëgg. Comme ñoom xam nañ charge bi tegu seen kaw, instant na ñu ngi toog di seetaan rek. Waaw, daanaka moom li fi newoon moom, luñ fi jëf lu gën a xaw a méngoog loolu rek, su boobaa tamit ñun ñu boycotté leen rek. Waaw, dëgg Yàlla.
Ñun Sénégal noonu la ñuy
Non, noonu la ñuy xeexee moom. Léegi réew mi foofu la toll, réew mi foofu la toll.
Léegi buñ jógee foofu dama lay laaj xale yi génn di grève ak enseignants yi, lan nga leen di xelal?
Non, wax dëgg Yàlla, parce que booy bëgg nañ lu baax, am nañu engagement, surtout dañuy di suba teel ñu jóg pour jàngi. Mais xëy na tamit état li mu war a def dafa ko dañoo xam ne dëgg rek te Yàlla tax na protéger gars yi bu baax a baax a baax a baax. Waaye dafa bari réew bi moom, foo laal day métti, foo laal day métti. Du élèves yi kese, am na yoo xam ne élèves yi buñ la ko woon sax tey da nga naan déedéet, yooyu xewul ci école bi. Ah, état bi si gën a dugal loxoom rek, affaire avancé quoi. Dëgg moom avancement rek la soxla instant yi moom, te daanaka lépp dafa nekk ci loxo état bi. Na xool faa yooyu, jéem a fatu tur yooyu rek, gars yi avancé.
Waaw, kon rek dañ lay rek di la jaajëfal Aline Mbaye, merci beaucoup.
Di leen ñaanal tamit, xam nga liggéey bi fi ngeen bëgg mu yàgg, Yàlla na ko fa Yàlla gën a yóbbu daal ci kàttanu Yàlla. Yow suñu jigéen nga, borom baax nga, ñu ngi lay gën a ñaanal niveau bi gën a yéeg daal. Macha Allah, ok.
Amin yaa rabbi. Yow tamit Aline Mbaye, di la ñaanal chaque jour rek, yàlla na la fi Yàlla bàyyi. Tey gis nga maag yéen, nee naa leen du dañuy rek daal di doxantu ba 54 ñu xoolaat ah gars yi nan lañ koy fisal yéene supporté. Nee naa leen maag yow tey, maag yéen ba guddi. Ayca nañ rek daal di dem bay waar bi. Waa tey gis nga ba léegi ñoo ngi si sunu liggéey. Gis nga fi mu ne nii man bis laa yeeg, dox bi ma doon dox dama koo bàyyi. Dañoo fisal yéene rek jàkkaarloo li nga xam ne kii mooy chauffeur bi tey moo ñu yéegal fii si bis bi. Man damay dem, ku demul tamit damay dem. Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la.
Yaa ngi si jàmm?
Yàlla bi.
Tur bi naka la?
Lamine la.
Lamine. Ah, man yow sama papa nga, am naa ku tudd sama papa boo xam ne Lamine la tudd.
Waaw.
Lamine, maa ngi lay ziar.
Maa ngi dellu ziar.
Waaw Lamine, dama lay laaj fi mu ne nii match suba bi nan la nar a demee?
Ah, dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla may ñu ndam rek. Waaw.
Dëgg la.
Dañuy ñaan Yàlla ndax ñun ñëpp ndam lañ bëgg.
Dëgg la.
Waaw, ñun daal ñu seen ginnaaw.
Ah.
Waaw.
Waaw Lamine, après dama lay laaj fi mu ne nii élection yi ñu passé nii, yow nan nga koy dundee?
Ah, élection yi. Ah, comme ni ko doomu aadama dundee rek, ni ko dundee de, waaw.
Après?
Comme ni ko nit ñi dundee rek, xëy dem woote ji, pare ñibbi sa kër. Toog dallu, waaw, gérer sa njaboot, jeex na tàkk.
Jeex na. Waaw Lamine, après nag dama lay laaj fi mu ne nii mooy xale yi ñu ngi grève, enseignants yi ñu ngi grève. Dama Lay laaj lan moo ko waral.
Ah, wax dëgg Yàlla, man nag. Moo xaw ma lu ko waral nag.
Ah, yow xanaa amoo élève?
Ok, fii maa ngi élève sax. Waaw. Mais c'est que waaw, heure bu may xëy, heure bu may wàcc moom. Mooy loolu. Dëgg Yàlla.
Ah, kon Lamine, dañ leen rek di la jaajëfal bu baax, naan la merci beaucoup, sa kaw sa kanam, sa kaar bi Yàlla na nekk avion. Tey gis nga damaa ñëw fi mu ne nii daal di jàkkaarloog sama jigéen ñi fi sal yéene leen a laaj nan la ak suba nan la ñuy sunu gaynde yi fi sal yéene nekkee si biir terrain bi. Soxna si, nuyu naa la.
Fay naa la lambal.
Yaa ngi si jàmm? Non, non, duma làmb feneen parce que yow sénégalais nga, danga na war a supporter suba.
Waaw, loolu dëgg la, loolu dëgg la.
Sunu gaynde yi laa lay laaj fi mu ne nii suba nan la ak naka la ak fi sa yéene yow nga lan nga leen di ñaanal.
Ah, suba la ñu war a fubal.
Suba la, incha Allah.
Ndeysaan, Yàlla na
Yow déggal lii, xanaa kii du seetaan match bi? Ah, du seetaan chaque jour Sénégal di supporter?
Si si, dama koy seetaan mais dama ko xaw a fàtte quoi.
Ah, bul fàtte rek.
Yàlla na leen Yàlla may ndam rek.
Ah.
Yàlla na leen Yàlla.
Kon baax na. Waaye ba tey damay daal di génn foofu, daal di duggaat feneen, muy élection yi ñu génn nii.
Waaw.
Ah, nan nga ko dunde?
Kontaan trop, kontaan trop. Ki gañe nam tuddati? Adama Sarr.
Ah.
Kontaan nañ trop waa Benno nu mu tuddati?
Eh yow sigil wax ak ñun waaye Adama Sarr yo koy.
Waaw.
Adama Sarr nga Ah.
Ii, Adama Sarr laa sànni. Waaw.
Waaw, kon kay
Yewwi Askan Wi. Ñoom laa sànni.
Ah. Waaw, léegi nag yow am nga élève?
Waaw, am naa élève.
Waaw, dama lay laaj fi mu ne nii élèves yi fi mu ne ñu ngi grève, enseignants yi ñu ngi grève, lan moo ko waral?
Ah, loolu de jaaxal na moom, wax dëgg Yàlla. Gis naa ñuy grève daal. Sama doom wax dëgg Yàlla bokk si grève bi. Mais gis naa ñuy grève de, xaw ma nag affaire bi nu mu demee, mais ku dem doo jàng da ngay ñibbi si waat.
Ah.
Waaw, loolu de am na moom, ku dem doo jàng da ngay ñibbi si waat.
Léegi ba tey rek dañuy de rek di ko jaajëfal bu baax, dañuy daal di rek daal di dugg si biir xool kii si biir ba xam moom dina seetaan match wala du seetaan match. Ay ca nitro damaa bëgg may daal di may topp ma daal di dugg nii. Sama gaa yaa ngi nii. Ah, nuyu naa la. Yaa ngi si jàmm? Tur bi naka la?
Maam Sey.
Maam Sey, nuyu naa la.
Maa ngi leen fay baax.
Maam Sey, sa bopp baax na de.
Merci beaucoup.
Ku la defal lii? Ki la defal lii na ma defal lii. Man bëgg naa lii. Lii macha Allah. Maam Sey, nuyu naa la nag. Yaa ngi si jàmm bu baax. Maam Sey, nan nga gisee nag match suba bi?
Ah, match suba.
Ah.
Waaw, gars yi yëpp a ngi koy supporté.
Ah non, bu ree, waxal rek, waxal. Yow ku la gis xam ne yow seetaankatu match nga. Ah.
Waaw, match moom na jaar yoon.
Ah.
Moom gars yi waaw.
Yow ñaata lan nga leen di ñaanal, ñaata bi?
2-0.
Ah.
Waaw.
2-0, 2-0. Eh, kii nee ko bu mu la yàq parce que dañ koo laaj, moom nee na du seetaan match.
2-0.
Ah.
Waaw.
Ñu door ko Guinée.
Waaw.
Ba mu neex.
Waaw.
Ba mu saf.
Waaw.
Ay ca Yàlla da koy daal di def. Léegi nag dañuy daal di génn foofu rek daal di lay laaj li nga xam ne moom mooy élection yi ñu passé nii.
Waaw. Ah, élection yi de moom wax dëgg Yàlla jaar na yoon, neex na moom. Adama Sarr moom wax dëgg Yàlla duma na xale yi fii. Waaw, def na ba mu baax, Yewwi Askan moom.
Yeewi na leen daal.
Waaw, yeewi nañu bu baax a baax moom, waaw.
Léegi nag après Mame Sey, bu ñu jógee foofu dañu lay rek daal di lay laaj grève yi nii li ko waral, enseignants yi ñu ngi grève, élèves yi ñu ngi grève, lan moo ko waral?
Grève yi de moom dañoo fayut kii, maître yi lañ fayut. Waaw, fayuñu leen moom moo tax ñuy grève. Waaw.
Ah Mame Sey, kii neex na deret de. Ah, kii dafa neex deret, kii seetaankatu match la, kii am na élève, kii dafa doon voté. Kon kii ku jaral laaj la, dañ koy rek di ko jaajëfal bu baax a baax. Maa ngi Nitro tey jii du yomb ndax nee naa tey macha Allah fi ñu wër rek macha Allah ñëppay seetaan match. Kenn rek laa xam ni seetaanul match sànq, man mere naa ko torop. Dañuy daal di rek ah Nitro, ma topp la wala yow nga topp ma, ma topp la wala nga topp ma, ah ma topp la wala nga topp ma, ah da ngay wax de. Ay ca ñu continuer, ñu dugg. Léegi nag dama leen di rek di leen jaajëfal téléspectateurs yi nga xam ne saa su nekk rek ñu ngi leen di bégal li ngeen xam ne seen Kifne TV saa su nekk rek ñu koy rek di leen ànd ak yéen, ñu bégal ngeen ñuy bégal. Dañ leen di jaajëfal bu baax a baax ba ëllëg ba bii heure li nga xam ne tey li si jamono ji ak li si dëkk bi ak li xew si Sénégal, yéen ak Matima fii du yomb tey ba suba suñu gaynde yi dóor 4-0 incha Allah.